Ilaha illallah, la ilaha.
Dañoo dajale waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru yëpp, xàmmeewuñ sang kenn kenn, ndax ki leen Cheikh Moussa woon moo di Yàlla. Initiative bu sell boobu nga xamante ni jël ngeen ko, ndax da ngeen koo wax ni Hizbul Haq, kuréelu dëgg gi, fas yéene liggéey ci Cheikh Moussa. Initiative bi fan ngeen ko jëlee?
Lu rëy la, waa kër Cheikh Moussa yëpp daje fi ngir jëmmaal delloo ab cant sang bi nga xam ne mooy Cheikh Moussa, woote baat laa ilaaha illallaah ak secret ba. Ginnaaw ba ñu ko xamee lee nag, ñu sant jëmee ci moom. Ba loolee moo waral Hizbul Haq ba muy dox ci liggéey bi, mën nañ wax ni yàggul, mën nañ wax ni 2 ans lañ ci am. Bi mooy suñu deuxième bi nga xam ne moom lañ def ci ziar daaw. Mu nekk loo xam ne ñëpp ko rafetlu ci biir kër Cheikh Moussa. Ñuy rafetlu lool bu baax ci kilukum góor Yàlla boo xam ne yaa ngi ci biir Hizbul Haq, nekk membre actif. Ndax Hizbul Haq groupe WhatsApp la woon, groupe WhatsApp la boo xam ne dañ doon waxtaan ci Yàlla, di saraa ci Yàlla, di waxtaan, di bégee, kenn ku nekk di jël sa morom ci suuf, di xamante. Ñu ne loolu rafet na loolu, waaye dafa am leneen loo xam ne ginnaaw lu ñu Cheikh Moussa jox nag, war nañ ci daje, génne suñu dërëm, dajale ko, yóbbu ko daaru, ndax la am daaru ñu ñoo ko war a def. Gars yi na akasa bis boobule si lañ le 31 décembre si lañ daje kër Cheikh Ibra Zac Mbao, daje góor Yàlla yëpp bàyyi seen yitte yëpp. Te 31 décembre xam nga nu mu mel ci jeune, ñu bàyyi lépp ñëw daje foofu. Gi jour boobu bañ fa dajee, 12 personnes ñoo fa daje. Waaye 12 personnes yooyu da ngay gis ne amaana ñeneen ñoo xam ne waa France, waa Italie, waa Espagne, ñëpp koo xam ne yaa ngi extérieur, yaa ngi feeñal sa firdale ak couleur bi nga xam ni groupe WhatsApp boobu tuddee woon diwaan ji ba Yàlla àtte tey mu tudd Hizbul Haq.
Lii ñu waa Hizbul Haq nekk di def, dëgg dëgg jaamu Yàlla la, parce que pas-pas bi mooy jaamu Yàlla yëpp lekk. Dara gënul barkeel nga jox nit lekk, jox ko mu naan. Te amaana ne yeneen ak yeneen dina ñëw. Dañoo bëgg daal di sàkku ñaan ci kullikum góor Yàlla. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi jaajëfal bu wér a wér.
Ginnaaw ba mu ñu defee loolu nag, suñu bopp ñu yëg ko, si lañ ko delloo njukkal, di ko feeñal fii ci daaru, di feeñ fas yéene fee def lépp lu musul am Hizbul Haq ci kàttanu Yàlla. Yàlla dimbali ñu, ñu mën koo jëmmaal. Ñii di joxe lu.